Asalaamaaleykum waa formation Filmora, maa ngi leen di nuyu, leen ziar. Vidéo tey bi nag pour Filmora version 11 bi la. Waaw, version 11 bi man installé naa ko, moo nekk nii. Ñi nga xam ne bëgg nañ ko télécharger, waaw, ci suufu vidéo bi, description bi dinaa fi def lien bi nga xam ne accès direct, boo cliquer da la yóbbu di page téléchargement bi directement pour nga mën ko installer. Waane nag ñi nga xam ne seen Filmora 10 mën nañ ko utiliser ba léegi, du obligation ci ñu def li may wane nii, mais ñi nga xam dañoo bëgg a utiliser 11 bi te mënuñu ko jënd, vidéo bi pour ñoom la. Ñi képp koo ci xam ne am nga possibilité mën a jënd 11 bi, dama lay conseiller nga jënd ko, parce que version bi ngay jënd à peu près ay côté 30 000 yi dina manqué tuuti yaakaar naa, te dina la mën a yóbbu un an, par un an, renouvelable par un an la. Waaw, loolu bu fekkee chaîne buy monétiser la, yaa ngi monétiser, yaa ngi ci gagné revenu, mën nga jënd logiciel bi parce que moo gën a ëpp sécurité. Ba pare yenn jafe-jafe yi doo ko si am, voilà, parce que logiciel craqué toujours li boo gisee partage wuñ ba léegi, parce que version bu stable boo xam ne amul virus amuñu ko. Waaw, te du ñu bëgg a partager version boo xam ni maanaam xamuñu li ci nekk, essayé wuñ ko ba gis ni fiable na. Loolu moo tax dañoo obligé dem jëndi version 11 bi, dañoo dem obligé fay ko pour un an pour mën a vidéo yi ñuy continuer dugal ñu koy def ci version 11 bi. Ñi nga xam nag dinañ bëgg nag comme logiciel bi nuroo teg teg, waaw, dama leen di conseil ñu installé 11 bi. Ñu ko mën a jënd, bu ñu installé 11 bi tam ñu def version kii payante bi fay. Ñu ko mënul dem nag, vidéo bi pour ñoom la. Léegi ba bañ koy mën, dañ leen wan vidéo bi, mais nag dina yeexal sa liggéey tuuti. Mais nan nga ko mën a amee noo xamante ni di nga installé 11 bi, mën ci di liggéey, say vidéo du am filigrane. Filigrane mooy logo Filmora bi ciy nekk. Ñu bàyyi xel nag ba léegi Filmora ak version bu ñu mënti indi, nekkul ni il faut nga jënd ko soog ko utiliser, déedéet. Mën nga ko utiliser gratuitement, mais seulement dafay am logo Filmora da ciy nekk. Waaw, loolu rek mooy inconvénient bi nga xam ñu bëri bëgguñu ko, muy logo bi ñu ciy def. Waaw, dañuy bind ci vidéo bi Filmora. Loolu nag xam nga dafay gêner vidéo bi tuuti, voilà, loolu la. Mais mun nga ko utiliser sans nga jënd ko. Léegi nag dañ la woon bu fekkee jëndoo ko te installé ko te bëggoo am logo bi, am na ñu bëri lu ñu koy wane noo xam ne ay craqué la ak yooyu, mais ñun bi ñu leen wan mooy noo xam dafa normal, mooy installé nga Filmora 11, yaa ngi koy utiliser, mais da nga bëgg vidéo yi ngay convertir du am logo. Léegi da ngay utiliser Filmora 11 ak beneen logiciel. Logiciel boobu mi ngi tudd Camtasia, pour filmer écran lay jëriñ. Voilà, dañuy liggéey vidéo bi ba pare def ko rendu. Su rendu bi eggee, ñu def prévisualisation, def capture écran prévisualisation bi. Suñ ko defee capture écran ba pare ba mu egg, ñu jël capture écran boobu ci Camtasia. Camtasia bi naa leen indil version boo xam ne mën nga utiliser gratuitement, version bu sécurisée, ngeen utiliser ko gratuitement sans ngeen jënd ko. Mooy vidéo bi topp ci bi incha allah. Su ko defee nga dem ci Camtasia, xam ne filmé nga ko ba pare, Camtasia bi day ubbeeku automatique boo arrêté. Léegi nga dagg partie nga soxlawul, bu fekkee ni bi ngay capturer nga capturer fi nga xam ne yaa ngi manipuler ak fin bi bi ngay arrêté, yooyu partie yooyu nga dagg ko, daal di convertir am sa vidéo normal bi ngay dugal YouTube. Waaw, te vidéo mucc ayib lay nekk comme bi ngay defar Filmora, seulement au lieu nga ko doon convertir directement, deux étapes la lay jëlal. Loolu rek mooy affaire bi ci nekk, voilà. Ba ñuy am bis bu ñu amee nag version bu stable dinañ ko partager incha allah, mais dafay xaw a jafe parce que version Filmora bi dañ cee dugal ay plugin yoo xam ne externe la, maanaam waa Filmora dañoo dem liggéey ci ak ay yeneen entreprise yoo xam ne duñ Filmora, ñooñu indi leen ay affaire ñu yokk ko ci. Xam naa nag bu ñu leen wanee vidéo bi pare, wan leen après vidéo Camtasia bi ni ngay filmer écran bi, après nag troisième vidéo bi dañ ñëw présenter leen Filmora 11 bi, voilà. Parce que déjà rek boo duggee nii effet, gis nga liñ fi yokk fii amul woon ci Filmora 10 bi. Portrait ID ji nga, Boris FX ak New Blue FX, gis nga, ak yeneen yu bees yu bëri ñu fi yokk, voilà, yoo xam ne amu ci woon ci musique. Yokk nañ ay musique yu bëri, yokk nañ ñi pour ñuy def gaming, cinéma et cetera, lumière yi yëpp yokk nañ ci, voilà. Bu ñu ñëwee fii, lii xam nga amuloon ci Filmora 10 bi, muy média desktop. Voilà, gis nga média desktop bu ubbeekoo, gis nga fii vidéo libre de droit yi nga xam ne da nga ko doon wëri ci yeneen sites yi, site bu mel ni Pexels wala Giphy, muy ay GIF, wala Pixabay moo ëpp man lu ma doon utiliser. Nga bëgg cliquer Pixabay, vidéo libre de droit yi nga fi doon uti, léegi dugaloon nañ la ko ci biir logiciel bi. Fii ngay cliquer def recherche vidéo bi nga bëgg, su génnee nga jël ko teg ko sa timeline, continuer sa montage. Dootoo génn dem si site ba uti ko, télécharger ko, ñëw dugal ko. Léegi dugalal nañ la ko fii, voilà. Am na yeneen affaire na, mais comme dinañ ci ñëw vidéo présentation yu bari. Man na bu ma si gën a neex mooy bii ñu si yokk anam sax, voilà, visualisation audio bii, parce que lii ay jamono moo taxoon ma nar a installé Premiere Pro, muy lii, muy visualisation, muy effet yiy def waveform yi wala vague yooyu di daw su nit ñi dem monter ay vidéo ñu koy def. Te léeg-léeg bu ñu ko dugalee sax boobu dañ yooyu ñu téléchargé YouTube la, du ànd ak wax ji. Yii nag léegi boo ko tegee moo nit ki li muy wax ñooy ànd, voilà.
Xam naa après vidéo professeur Ousmane Ndiaye bi ñu war a def, dinañ jël benn pour wan leen rek. Voilà, xool fii benn boo xam ne dina xaw a rafet. Wala jël bi rek mu simple, wala xaar xaar xaar, wala jël bi. Voilà, xaar mu chargé na. Voilà, xëcc nañ ko. Voilà, gis nga léegi tege na. Léegi ñu double clic ko pour wàccee ko lu ñu yéegal ko. Waaw, positionné ñu gauche ak droite la fii, bii mooy dem ci kaw ak ci suuf, gis nga. Voilà. Voilà, léegi ji nga bu ñu ko playé muy daw, da ngay gis audio bi dafay effet bi dafay dem quoi, te effet bi day ànd ak wax ji. Voilà, te am na yu bari, mais dinañ si ñëw bu ñuy demee ci présentation, dinañ si ñëw incha allah. Tey li ñu tax a jóg mooy mën a utiliser sans nga am filigrane. Voilà, léegi vidéo baa ngi nii, léegi moom lañ bëgg utiliser. Li ngay njëkk a def mooy boo monté sa vidéo ci Filmora 11 ba pare te jëndoo ko te bëggoo am logo, nga defar li nga bëgg def yépp ba nga xam ne convertir rek moo ci des. Léegi doo convertir, fii ngay ñëw prévisualisation bi nga cliquer ko. Voilà, soo cliquer nga xaar mu traité vidéo bi ba mu egg. Loolu lu muy jëriñ mooy dafay tax vidéo bi après soo ko cliquer muy daw, nga war a def capture écran, vidéo bi du daw di tag, dafay dem normal comme vidéo buy dem. Te soo ko deful mën na am vidéo bi di tag, di wax ba yàgg di tag, wala muy traîner, wala son bi di rawanteeg image bi. Selon sa ordinateur, bu dee dafa am doole mën na ko, loolu mën na ko bañ def, mais sa ordinateur bu desee am doole mën na di tag, parce que logiciel montage vidéo yi dañoo diis. Boo leen di utiliser nag di def montage wala ngay convertir, day utiliser ressource ordinateur bi yépp, moo tax léegi-léegi muy am ay traitement. Voilà, comprendre que léegi ñu xaar conversion bi jeex. Bu conversion bi jeexee ba mu egg, nga xam ni dëppale na image ak wax yépp ba nga xamante ne convertir rek moo ci des. Foofu soo cliquer muy daw, dina daw ba egg te du arrêté te du takk boo ko cliquer di seetaan quoi. Voilà, léegi ci biir seetaan boobu nag ci la ñuy defee capture écran, parce que seetaan boobu dina la may nga seetaan ko te du def logo Filmora bi. Booy convertir rek la lay defal logo Filmora. Léegi nag foofu la ñuy piéger affaire bi tuuti, dañuy mel ni dañuy def prévisualisation pour xool ndax li ñuy defar baax na. Ci xool boobu ñuy xool ndax li ñu defar baax na, ñu utiliser Camtasia filmer suñu écran. Voilà, bu ñuy utiliser Camtasia pour filmer écran bi nag, après dinañ leen ko def ci vidéo bii ñëw. Bu ko defee ma utiliser, parce que du ma mën a utiliser, parce que actuellement Camtasia laa utiliser nii di filmer écran bi li ngeen gis. Moo tax duñ mën a jàngale waale en même temps Camtasia bi. Su may def vidéo Camtasia bi, damay utiliser OBS pour filmer sama écran, wala ma utiliser li nga xam ne mooy Filmora, parce que Filmora tam day filmer écran, waroon nañ leen. Voilà, léegi bu ko defee ñu def capture écran bi ak OBS wan leen. Voilà, li tax nag capture écran bi ñu koy def ak Camtasia te ñoo ko ak OBS. OBS day filmer écran rek jeex na, du monter. Camtasia day lay filmer sa écran, monter la ko. Léegi vidéo bu ñuy filmer, bu ñu ko filmer ba pare, automatiquement Camtasia booy filmer, soo arrêté filmer bi rek, Camtasia automatiquement day ubbeeku ne la ndax da ngaa bëgg a defar vidéo bi. Waaw, da ubbeeku nag. Léegi ñu defar vidéo bi, partie yi ñu bëgg a dagg ñu dagg ko, convertir ko nag ba nekk vidéo bi dugg YouTube. Voilà, comprendre ngeen. Voilà, noonu lañ ko bëgg a defee incha allah rabbi. Voilà, léegi mu jeex parce que vidéo bi guddul noonu quoi. Voilà, vidéo 2 minutes et quelque la. Yi nga convertir na ko ba mu jeex. Comme léegi lu ñuy def, li ñuy def mooy dañu koy def plein écran, comprendre nga. Bala ñu koy def plein écran nag, suñu léegi nag logiciel bi nga xam mooy filmer suñu écran moom la ñuy déclencher. Exemple, peut-être du ngeen ko gis parce que logiciel bi si ëpp koy filmer écran indiwaale ko nii ci kaw écran, mën na bañ a feeñ, ñu ngi moo nekk nii. Voilà, peut-être mën na am du génn ci vidéo parce que des fois boo ko yëkkatee tamit du génn ci vidéo bi, mais moo nekk nii. Léegi comme moo nekk nii, léegi actuellement nii mënuñu ko utiliser parce que mi ngi filmer écran bi nii. Waaw, léegi bu ko defee lu ñuy def moom, bu ñu leen di wan Camtasia bi naa leen ko wanaale, dañuy play. Bu ñu playé, jàppal ni fi mu ne nii play nañ pour filmer suñu écran, comprendre que. Voilà, comme play nañ pour filmer suñu écran, léegi lu ñuy def, léegi dañuy ñëw fii mooy flèche bi ci angle bi pour def vidéo bi lañ bëgg a def plein écran, comprendre que. Voilà, bu ñu ko defee plein écran, léegi gis nga ñu daal di ñëw ci suuf. Fekk nag bu ñuy filmer suñu écran dañ koy programmer ba logiciel bi filmer écran lii ci suuf nii nga xam ne fii la ñuy mën a manipuler play ak muy daw ak bañ a daw, du ko jëlaale, comprendre que. Voilà, dañ koy def rek mu jël fii ci rëdd bi lañ koy def mu yem ko fii rëdd bi ak ci kaw et cetera. Voilà, comprendre. Léegi fii ci suuf duñ ko boole, wala buñ playé ba pare mën nañ play ñu génnee souris bi écran bi.
Bu ñu play génnee souris bi, comprendre que après mën nay daw sans mu indi benn jafe-jafe. Mën nga play par exemple di yóbbu souris bi ci ruq bi nii. Souris bi maa ngi nii quoi di feeñ, mën nañ ko play yóbbu ko ci ruq bi. C'est que fekk li ñuy dawal dina génn sans jafe-jafe. Mais boo xoolee fii, xam nga dafay mel ni dagg na tuuti ci professeur Ousmane Ndiaye. Ñu def nii, gis nga boo xoolee affaire bi damay génn ba dafay wàcc, parce que lu tax? Parce que dafa noppi. Bu ñëwoon foo xam day wax nii, gis nga ñu defaat écran bi, yaa ngi gis ni mu génn. Voilà, léegi lu ñuy def, dañuy play. Buñ playee léegi ñu bàyyi.
Léegi nag bu ko defee nag mu doog jël ay garabam.
Léegi jàppal ni suñu logiciel bi filmer écran bi mi ngi filmer écran bi.
Yoo xam ne day réguler tension balaa ñëw ci garab yi. Waaw, garab yi
Comme lekk yi nga xam ne waru ko di lekk, wax nga ko.
Waaw.
Ndax am na lekk yu
Bëri moom ñun dañ koy defaral suñu bopp.
Voilà, vidéo baa ngi egg. Voilà, vidéo bi jeex na. Comme jeex na rek, léegi lan laay def? Damay ñëw fii ci angle bi nii, ma cliquer, vidéo bi delluwaat place am. Léegi boo defee ma yéegal sama logiciel bi ma doon filmer, léegi daal di koy pause. Camtasia bi su ma ko daggee rek, automatiquement stop, Camtasia day ubbeeku. Camtasia su ubbeeku nag, lan laay def? Fi ma doon manipuler ci commencement pour play, ma dagg ko. Fin bi tam, fi ma manipuler pour génn ba écran bi feeñ, ma dagg ko. Après convertir vidéo boobu moom mooy dem biir YouTube. Léegi nag vidéo bii di ñëw dinañ leen wan na ngeen di utiliser, nan ngeen di installer logiciel Camtasia gratuitement, après ak nan ngeen koy utiliser pour mën a filmer seen écran ordinateur. Suñu leen jàngalee Camtasia niñ ciy filmer écran ordinateur, après nag comme wax nañ leen bi procédé mi muy demee, après di ko des di ngeen xam ni ngeen koy defaree, incha Allahu rabbi. Li ci am solo nag mooy même bu la neexee tamit am na beneen option ba léegi. Waaw, loolu tam ku mu neex. Vidéo bi comme ni muy génnee nii, Camtasia may na la tam booy filmer écran, su la neexee doo filmer sa écran lépp, su la neexee nga choisir zone ci écran bi kese bi nga bëgg a filmer, comprendre nga? Su boobaa même bu ñuy ñëwee ci vidéo Camtasia bi naa ko wane. Su boobaa bala ngay lancer, boo lancer Camtasia bala muy daw, da nga koy ne: "Ah, man damay choisir zone bi." Léegi mu wax la war la ban zone. Léegi nga ñëw fii nga teg, soo tegee ci angle bi juste nga xëcc jëm nii ba fii, Camtasia dina créer fii benn carré bu rouge tolloog vidéo bi juste nag. Da nga koy def mu tolloog vidéo bi juste, nga soog a lancer play. Waaw, ce qui fait que li ngay defee da nga koy mën contrôler. Te Camtasia moom bu boobaa sax bu ko defaree ba pare, du boo ko yóbboo Camtasia da ngay convertir, du soxla daanaka dagg bu am solo, parce que du jëlaale li nga xamante ne mooy souris bi. Parce que bi ngay defee Camtasia ne ko angle bi ba angle bi ba angle bi ba angle bi kese laa bëgg a filmer, comprendre nga? Après léegi bi nga choisir loolu, nga lancer Camtasia bi, mu commencé daw, après nga ñëw play, jeex na. Des sa ngay xaar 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 vidéo bi fu mu egg. Bu eggee rek nga daal di pause logiciel bi. Am nga sa vidéo boo xam ni lii kese la la filmer, te ñi nga xam nga vidéo bi leer naññ la def, c'est que fekk même qualité bi la lay defaral. Voilà, détail bu ci amaat solo boobu tam dañ ko wax ci Camtasia bi mooy après booy filmer écran bi, doo bàyyi noonu muy jëlaale sa micro externe yi. Da ngay sélectionner ci Camtasia bi ne ko audio système bi, maanaam liy wax ci biir ordinateur bi dong laa bëgg a filmer. Waaw, boobaa wax ji wax ci ordinateur bi kese la lay jëlal, wax yi nga xam ne externe la duñ mën a dugg ci vidéo bi, voilà, pour yàq ko. Kon vidéo bi fii lay yem. Léegi ñi nga xam ne amuñu Filmora 11 te méthode bii ñu wax bëgg nañ ko def, mën nañ def Filmora 11, parce que li jëm ci formation Filmora bi, ci Filmora 11 bi lañ koy continuer, incha Allah rabbi. Ñi ko mën a jënd tamit, képp ko xam mën nga ko jënd tam, nga dama lay conseil nga jënd ko, moo gën a pratique. Bu ko defee directement rek ci Filmora bi ngay liggéey, convertir mu nekk vidéo, nga dugal YouTube. Voilà, intermédiaire bii ñu la wax ak Camtasia pour mën a kii, bu ko defee loolu perte temps boobu doo ko ci perte. Mais fekkee ne da nga ko bëgg a utiliser gratuitement pare am vidéo du am logo, li ñu wax ni il faut di nga ko def. Soo mënul am beneen version boo am buñ craqué la, te version craqué ngeen ci def attention ni moom gars yi si dañuy jaar, muy application yi, muy logiciel yi gratuitement yi ñuy may ci internet, dañ koy craqué APK yi, ci la ñuy jaar di infecter ordinateur yi, di sàcc compte nit ñi, di manipuler sa compte, fexe ba nga ñàkk ko. Ñu bàyyi ko xel, ñi ci ñàkk compte bari nañ te ñëpp ci logiciel gratuit yi la affaire yi di jaare. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Camtasia, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.